Màggalug Tuuba bu njëkk Njaareem foo sànne mbatt mu tàkk, rawatina route nationale bi, mairie bi jàpp kër gu mag, kër Serigne Mor Mbaye Cissé, fépp daan xat. Nee nañ sax embouteillage bi da daan démarré Laañaar ba biir Touba da daan xat. Jamono ji nga xamante ni autoroute à péage bi installé nañ ko ci diwaanu Njaareem, ñu ngi di digg Ndakaaru jëm ba Touba te Njaareem dañ koy teggi. Loolu waral askan wi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllum coxeur fii ci diwaanu Njaareem, rawatina ci mairie bu Diourbel bi, gisatul ay oto. Askan wi liggéey ci wàllu woowee ni leen seen liggéey doxatul nam daan doxee, ndaxte kat tali bi daa leer naññ.
Bu njëkk Njaareem bi mu amut ambiance, ba mu APS bi amut, Njaareem da daan neex lool. Mais léegi da nga jógee Ndakaaru dem Touba doo jaar Njaareem, nga jógee Kaolack dem Touba doo jaar Njaareem. Waaye teewul nag ñoo ngi sant sëñ bi, parce que xéwal yëpp a ngi fi. Munoo muusa ko mu cet ba doo jaar Njaareem. Xéwal fi Sëñ Tuubaa li mu def fii def ko benn dëkk. Léegi bii si jaaratul fi, oto yi ndaw yi jaaratul fi. Soo xoolee fii rek xam ne demeetul noonu, parce que fii la fi daan jaar doo mën a dem ndax oto yi bii si taxaw, oto yi ndaw yi taxaw, tata yi taxaw, mu gisatoo fi dara, liggéey amatut. Li ko waral mooy APS bi. Da nga jóge Ndakaaru dem Touba doo jaar Njaareem, nga jóge Kaolack dem Touba doo jaar Njaareem, te loolu amu fi woon.
Coxeur laa fii si mairie bi laa nekk. Loolu moom li ko waral moom, li dindi embouteillage bi moom, APS bi moom bokk na si. APS bi moom vraiment moom tax na ba embouteillage amatul fii si Njaareem. Waaye nag Yàlla baax na, ndax liggéey bi moom li ko daan doxal moom, bu ñu seetee ni oto yi ñun mooy doxal suñu liggéey. Wante oto yi léegi comme que jaaruñu fi, suñu liggéey moom mënul dox, dañuy déborder rek di taxale nii, waaw. Wante APS bi moom vraiment wàññi na lu bari si biir dëkk bi. Bu njëkk niñ doon gisee oto yi moom, màggal moom, wax dëgg Yàlla giseetuñ ko oto yi, ndax màggal moom APS embouteillage bi da doon commencé Laañaar ba biir Jurbel, oto daawul dem, oto daawul dikk.